Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin.
Salaamaaleykum mbokku internetu Mak TV Sénégal, ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal fépp foo xamante ne tey yaa ngi si diaspora bi di ñu siiwal fii si Mak TV. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm ak salaam, Yàlla defal leen li nga xamante ne mooy màggal jàmm, màggalu 2020 boo xamante ne nii Yàlla nañ ko yàgg di ko fête ay at yi bare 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 bare. Waaw, naa la weddi gis bokku ci. Waaw, sëñ bi la nga xamante ne lan la jëfaloon suñu borom ba mu fay ko tey màggal gii, ku ñëw tey te nga sa bët tey ci li nga xamante ne tey mooy ci màggal googu. Tey boo xoolee li fi nekk si mbooloo, doomu adama yi jóge fu ne si àdduna bi fu nekk, naa la tey li fi nekk si mbooloo tey jéggi na dayoo. Mais di ñaanal ñëpp nag jàmm ak salaam, képp koo xamante ne ñoo ngi fi rek, Yàlla na Yàlla faj sa aajo, Yàlla yokku la, defal la tawféex. Ñu ngi ñaanal ñi nga xamante ne tey ñu ngi si kaw, ñu ngi si suuf, di leen ñaanal Yàlla xare leen àjjana. Ñi nga xam ne caabi dañ naa féete ginnaaw, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla delloo seen i njaboot. Képp koo xamante ne yaa ngi si ay torof torof, nekk si naqar, Yàlla na ko Yàlla dindil si darajee borom màggal gii. Naa la Ahmadou li la waxoon jour mi dajee maam Thierno, ne ko maam Thierno, tukki wii doo mus a dégg sigil digal sa sëriñ, déedéet, doo ko si mus a dégg. Mu ne ko Thierno egsi naa, liggéeyal naa suñu borom loo xamante ne nii bis bu ñu ko fay si àdduna ku ñëw bëgg, képp kuy murit bëgg. Te yaa jàpp naa ne ñun murit di bëgg nañ kat, sëñ Bamba liggéey na ko, bëgg nañ lool. Parce que li nga xamante ne tey def na ko ci màggal gii ak li nga xamante ne wane nañ ko ci màggal gii, nee la màggal 2020 bi wane na preuve. Ëttu diina yëpp moo tëju. Bis bii day wane ne keroog ba nga xamante ne nii sëñ ba julli na bureau ba ca Ndar, jour ba tubaab ba taxawee nan anaa mu dabbiru, man maay Yàlla, sëñ Bamba fekk fa mu toog naan ko waxoo dëgg, bis bi wane na ko. Waaw, di wax nag nañ jàll ci biir ñu xool li nga xamante ne Mak TV fa mu mënee, ñu xool liggéey bu baax ba mu fay def, ñu xool li nga xamante ne tey diaspora bi fu ne ñu ngi ñuy suivre ci àdduna bi. Di ñaanal waa France bu baax a baax, surtout foofu tamit di ñaanal directeur Ali Dia, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak xéewal, defal leen tawféex. Di ñaanal sama caméraman Maxa, jaa ngeen jëf. Naa la liggéey bi tey nag Dakar Midi, ndaanaan ya fa nekk di Ousmane ak Mak TV ñoo nar a collaboration, ñu ànd nekk si jumaa ji liggéey liggéey bu am solo boobu noonu.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, mbokk àddina. Message bi may lancé rek mooy ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëñ Tuubaa Cheikh Fall, di xam ne bisu màggal gii bisu jiyaat la, ndax Serigne Touba libéré gi mu libéré woon tubaab yi bureau ba sa Ndar, moom la libéré feebar bii tey jii. Ndax tey jii mun nañu wax ne mel ni Serigne Touba rek moo am ndaje bu mel ni am monde bi ba mu daj, ñëpp a ngi daw feebar bi. Ñun nag sëñ Touba xam na kuy feebar bi, ndax moom fàggu na lii avant di ñëw. Sëñ Muntaxa moo jëkk a joxe 200 millions pour feebar bi, ndax xam na si zahir ak baatin. Wante feebar bi dafa am fu muy yem. Fii la doon xaar mooy màggal Touba. Day gën a dañ ba set wicc, mais du yokk. Te bu ñu jógee fii, barke Xaadimu Rasuul, doo dégg kaa yokku na. Ndaxte seytaane yi ñu ngi préparé ñoom it naa noo màggal gi nanga loolu du fi am. Nañu teg, nañu dugal seen maayen ne bu ñu teg yooyu fii. Naa ay màggal gee tax dañoo mboolem dañ leen murid dañ dëgër bopp. Murid dëgëruñu bopp. Sëñ Tuubaa ñu libéré. Moo libéré l'islam.
Moo libéré l'islam, est-ce que
ndax tey kilifa diine yëpp nga mërgël nañ la. Waaw, tubaab bi menacé na leen, kenn nangul yëngal. Jàkk yi tëj na, jumaa yi tëj na ndax feebar bi. Te feebar bi ñu nag mooy pali, te pali yàgg nañ dund ak moom Sénégal. Tubaab lu jig si lu ñu jig sibru jigul tubaab pa mooy pali rek. Kon nag Serigne Touba moom dafa jaayante ak suñu borom ba Yàlla may ko lu mu mayul kenn. Waaw, kon nag lu mel nii dañ si war a sant Yàlla bu baax. Màggal gi day confirmer lépp. Xam ne Serigne Touba bu yemul ak lu Yàlla bind. Man mi ngay gis nii, Tijaan laa woon. Bi ma Sëñ Touba di oo si yoonu mur bi, boobu xaw ma bi may jëkk a woon kaabe gi, boobu maa ngi am 18 ans. Li ma la wax nii waxuma pour ñu may dégg, ñu may wax ñu may dégg te day am firnde. Ba tëdd bu guddi mu woon ma kaabe ak maam Cheikh Ibra Fall tegal, boobu xaw ma luy màkk. Te dem naa ñaari yoon màkk, te bu si nekk président Abdoulaye Wade laa ànd, ñu tëjal ñu kaaba gi, dem kër buur bi fanaan fa, sama dërëm damu si. Kon nag man mun naa gëm ne Serigne Touba yemul lu Yàlla bind.
Dëgg la.
Ndax man ba ma koy wan xalaatuma leen.
Dëgg la.
Kon nag dañoo war a kennal ko, sant ko, gërëm ko. Kenn ku nekk sa waajur bu ñu ko dugaloon si benn puxus néeg rek nga ñaan intervention, seen monde bi yëpp tëj la. Ñu jël ku mel ni Serigne Touba muy xeexal l'islam, jël l'islam bi ñu ànd ak moom, tubaab bi ànd ak moom.
Ma ne ñi demoon dañoo wax lu leen neex rek ñu ñibbisi. Kee nag daa wax li nga xam ne mooy dëgg, mooy nekkal gi mu nekkal suñu borom. Moo ñu ne l'islam dafa amee, moo ne dina fi amee. Foofu nag góor dëgg-dëgg, góor dëgg la Serigne Touba doon. Kon nag yemul ak lu Yàlla bind. Nañu bàyyi ràññee guddi ak bëccëg bokkul. Mais lu mu guddi guddi bët set day gën a leer. Murid yi kenn mënu leen a découragé loo. Ñun lu ñu gëm gëm nañ ko ba pare. Serigne Touba lañ gëm tey, moom lañ gëm ëllëg. Bu fekkee nag ñun bu dee da koy fi ñëw faatu, ab mbali day jige sën. Dégg lu ma wax, dégg ma? Kon nag nañ rafetal, xam ne bis Sëñ Touba bi libéré na feebar bi, libéré na l'islam, activité yëpp incha allah Tiwaawan, Gàmmu, Njaasaan yëpp dina démarré tax Sëñ Touba tax ni ma leen libéré woon fee, loola libéré waat fii. Wasalaam, ngeen baal ma.
Ma ne di jaajëfal ñi nga xamante ne mooy mbooloo moom di am jëm si jumaa ji. Ñaa la mbokki Dakar Médine ak mbokki Mak TV Sénégal ñoo tey ànd tey ci li nga xamante mooy liggéey boobu tey jëm si màggal gi. Naa la lépp loo xamante ne tey lu jëm si màggal gi la, dem nañ ngeen connecté Mak TV Sénégal, nga dem connecté Dakar Médine. Waa naa la ñàkk ñoo suivre wóorut, déedéet. Waaw, dinañu xool, danañ daw di suivre Mak TV wala ngeen daw suivre ki fi nga xamante ne mooy Dakar Médine. Naa la liggéeyu collaboration boo xamante ne bu rafet la tey ci màggal gi. Tey ñëpp la ñu liggéeyal sëñ Bamba. Seydina Ousmane, sëñ Bamba bég na, Maxa sëñ Bamba bég na. Lii la waxoon maam Thierno, naan na maam Thierno bis ma jógee si géej gi, yéen képp koo xamante ne tey bani aadama nga di nga bég. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi sol ziar.
Di la laaj tur wi nan la?
Mali Wilane.
Mali Wilane.
Waaw.
Yaa ngi jógee fan?
Maa ngi jóge ba Afe Murit. Di siyaare Sëñ Bamba ak maam Cheikh Fall. Maa ngi dem ba bërëb ba di siyaare maam Cheikh Fall. Di ñaanal gaay yi fa ñu fa tëdd. Yàlla yërëm, Yàlla xarale àjjana. Sama xol dafa sedd guy ba mën maa fu ñu toll nii. Barki Cheikh Fall. Lamp Baab Muridina rek. Billahi. Kese.
Jërëjëf. Touba neex na. Jërëjëf, jërëjëf. Kay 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 ma laaj kay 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 waay bul dem kay sama li ma lay laajte kay jëfa Waay yow maa ngi lay nuyu di la siyaare.
Touba rek.
Di lay ziar bu baax a baax.
Di la laaj tur bi nan la?
Aliou Ñing.
Aliou Ñing, fan nga jógee?
Maa ngi jóge Jaxaw Siin.
Jaxaw Siin.
Waaw.
Waaw. Nga ñëw fi nga xamante ne Touba pour siyaare si sëñ bi.
Pour siyaare sëñ bi rek.
Dëgg la. Tey noo gisee màggalu 2020 bi?
Magal bi macha allah. Niñ ko foogee wax dëgg neex Yàlla macha allah. Magal bi moo ñëw moo ëpp bi daaw. Waaw, te wax dëgg neex na nag gis nañ seen taxawaay ak doomi adama yi nga xamante ne moom loolu Sëñ Tuubaa moom mbir Sëñ Tuubaa moo mel nii. Sëñ Tuubaa loo ko lebal fukk mu fay la 100. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di leen sant nag it encore.
Waaw, xale yaa ngi nii ñoo yor wàllum liggéeyu sëñ bi, lépp lu jëm si liggéey bi ñoom ñoo ko yor. Boo xoolee SCG yaa ngi nii, auto assainissement yi, lépp lu jëm si waa xeetu mbalit mi ak lépp loo xamante ne mooy leeral, ñoom ñooy setal. Ndeysaan, la ilaha illallah. Salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu papa.
Waaw, maa ngi lay fay.
Waaw, di la laaj tur bi nan la?
Man maa ngi tudd Mouhamadou Bamba Diop.
Mouhamadou Bamba Diop.
Waaw.
Fan nga jógee ñëw màggal si?
Bon, man maa ngi dëkk Mbacke.
Mbacke.
Waaw. Waaw, fii suma zone la quoi. Waaw.
Tey noo gisee li nga xamante ne mooy màggalu 2020 bi?
Waaw, màggalu 2020 gi mooy sant Sëñ Touba rek. Parce que comme ni ngeen ko gisee nii, pèlerins yi ñëpp ñëw nañ ngir sàkku si barke, ngir ñëw santale Sëñ Touba Yàlla. Ndax Sëñ Touba bi mu woote bis bi daf ne ñëw leen santale ma Yàlla. Te it mindaafin bu nekk heure boo xëyee war ngay sant Yàlla. Ndax sunu borom baaxe nañu loo xamante ne bii mënaluñ ko suñ bopp. Ndax nooyi dong, ngelaw li ngay nooyi dong mënoo ko defaral sa bopp, Yàlla moo la ko baaxee. Sëñ Touba nag lépp lu mu am ci bis bi la ko am. Moo tax mu ne ñëw leen, képp koo xamante ne bii sama mbég sa mbég la, nga ñëw santale ma Serigne Touba. Waaw, loolu moo waral ñun ñu ñëw fii. Te gis ngeen jumaa ji ni mu feesee, ñëpp ñëw nañ. Waaw.
Waaw, ñu xool ne màggal gi depuis boobu ak léegi ak pandémie bi, boo xoolee xelu nit ñi dalutoon, ñi ñu naan ah est-ce que am nañ sikki sàkk pour dinañ màggal yi wala duñu annulé màggal. Ñu xool ndajem diine yëpp dañ ko arrêté woon ba mu des màggal gi.
Waaw, xam nga loolu mooy wane rek ne Sëñ Touba ba muy liggéeyal Yàlla, xam daraje Yàlla suñu borom, mu jox ko léppam, sacrifier léppam. Yàlla nag bi mu koy fay maanaam naxu ko, lii lépp ci pay ku ko Yàlla fay la rek. Ndax sëñ Muntaxa bu ngeen ko seetloo bi feebar bi commencé rek daf ci am taxawaay bu mat sëkk, yëkkati lu takku lu toll ak 200 millions jox ko nguur gi pour jàppale leen ci xeexu Covid 19 bi. Ensuite tamit bi loolu jàllee muy sol masque pour wane ne moom mi ngi joxe un exemple.
Kon képp kuy taalibe rek war ngaa sàmmonteeg li nga xamante ni bi mooy ndigal yi li sëñ Mountakha wax, maanaam ku ñëw ci barab bi rek na nga sol masque, raxas say loxo. Tey bu ngeen ko seetloo, yaakaar naa taalibe respecté nañ ko. Loolu aussi mu xamal leen ne maanaam virus bi mindaafinu Yàlla rek, maanaam lu Yàlla sàkk la comme ni mu sàkkee doomu aadama yi. Kon Yàlla moo ci mën a musal nit ñi. Dépp bu ñu jëlee matukaay yëpp nag, dañuy bàyyi ak suñu bopp Yàlla, Yàlla mi nga xam te moom mooy musal, mu dàqal ñu musal ñu ci loolu. Tey buñ fi jógee ñi ngeen Yàlla mu jeex ci àdduna bi yëpp, jeex ci Sénégal, jeex ci àdduna yëpp ci barke Sëñ Touba. Waaw.
Jërëjëf, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal.
Voilà, merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay nuyoo, sëñ bi.
Maa ngi lay siyaare bu baax ci di wax tur bi naan la.
Ndeye Astou Soxna la.
Ndeye Astou Soxna. Fan nga jógee ñëw fii?
Géejawaay la jógee.
Waaw, Géejawaay nga jógee. Yow sama mbokk nga, sama mbokk mi Géejawaay yaa ngi ne ñun kenn gën ñoo bëgg sëñ bi. Fu ñu dem ñu ngi fa. Waaw. Sëñ Touba rek ci tey noo gisee tey li nga xam ne mooy màggal gi nga xamante ne mooy màggalu 2020 gi, noo ko gisee tey?
Kontaan, kontaan, xol sedd guy vraiment. Ñu moom wane na ne moom wax dëgg Yàlla ñun mbas mi fi nekkoon ba tax suñu fit yëpp demoon, yàqaluñu dara ci suñu màggal, macha Allah. Sa sëñ bi moom def na ci xéewal bu baax a baax a baax a baax, sant Yàlla bu baax, macha Allah.
Tey ñu ngi lay ñaanal yow tam Yàlla may gudd fan, nga yàgg di ko teew bu bare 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 bare. Tey lan ngay gën a ñaax doomu aadama yi rek ñu jël ci masjid bare, loolu leen gën a wax?
Xanaa rek ñu gën a vigilant, gën a farlu, fexe lépp li nga xam te sëñ bi jox nañ ko comme digal, ñu topp ko, jéem a bàyyi tere. Gëm naa ne buñ ko defee moom, incha Allah rabbi, ci kaw ci kanam rek ci lu baax, incha Allah.
Ñu ngi lay jaajëf bu baax.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu yaay booy.
Maa ngi ziar.
Tur bi naan la?
Numbe.
Numbe.
Waaw.
Fan nga jógee ñëw fii?
Pire.
Pire ngeen jógee?
Waaw.
Yéen ban daayira ngeen?
Daayira Tasawudu Sixaar.
Ndeysaan.
Touba Ndom. Touba Pire.
Touba Pire.
Oui.
Tey noo gisee li nga xam ne mooy màggalu 2020 gi?
Ah, kontaan rek ak ni mel nii. Voilà, ñoo ngi ñaan tamit nag Yàlla yemale fi corona bi daal. Voilà.
Tey daal bari yëg-yëg nga am si li nga xam ne mooy Sëñ Touba?
Ah, kontaan. Kontaan bu baax a baax. Bu baax sax.
Lool si sëñ bi.
Waaw. C'est que nag dañoo mënul wax nag, mais kontaan nañ torop. Billaay.
Jërë ngeen jëf. Gis may rafet na lool, kontaan nañ lool ndeysaan.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin.